Yaa xayra dayfin ataa
bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa زيد الكريم من زائرا أبدا مكرما بالردات وسداد. ولا من دار بلا شريك له وإن للتقى والعلم والرشاد. لا زيد ما هي زاري وغاديا تاري ودار يري من الخلد. وسابنا كل شيء تاني بما معه وموقفا لساوي سالب سفادي. وموقفا كل زنينته بها في دارها فدادا يا مرزب النكادي. وزائد كل منا نفوز به من جود مؤمن كريم في زيادي. يا شهر رب الكريم من فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرخاء.
Barakaatuhu mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu Al Azhar TV fépp foo leen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme ni nga xam noonu lañu ko waxee woon rek ca bañ fi jógee woon daaw, waaye itam doon ko waaj ay weer, ñu koy waaj ay semaine, ba tey jii agsi nañ ca mbokk yi, di bés bi nga xam ni mooy bés bi nga xam ne ci la Serigne Cheikh Mbodj ibnu Serigne Fall Mbodj di fàttaliku waajuram wa, di bésu fàttalikoo ñaanal, di yemoo ak dimanche tey 14 août 2022 fii nga xam ne mooy Kër Mambay Xari. Bés bi nag mbokk yi, comme ni nga xam ne lañ ko doon waxee rek, nañ ko daan defee ci at yi passé, noonu rek lañ ko fas yéenee defee tey jii incha allahu taala. Gis ngeen taalibe yi ñu ngi noonu ci njàngum alxuraan mi, comme ni nga xam ne noonu lañ ko wanee léegi. Ñeneen ña ña nga ca liggéey waañ ba, waaye tam am na ñoo xam ne ña ngi ca café gaak yu demee noonu, am na ñu nekk ca ndox ma incha allahu taala. Ngir bañ a umpule lenn loo xam ne dafay xew rek, da ngeen topp Al Azhar TV rek incha allahu taala. Maa ànd ak sama caméraman al oustaz Madiamou Mbaye, ñu wane leen lépp loo xam ne fas yéene dafay xew incha allah. Kon sama caméraman danga may topp rek ñu dugg ci gaay yi bu soobee Yàlla.
يوم السبت والأغادي واشفى بحبك بزاد يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الغر والكماد. إني أحبك يا شرازي بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم بلا شريك له، وسادي اليوم نورا ساتئا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلا. أدعو إلى الذي خمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناديته جل وما وكرمني تكريم خاد وكل من لخن بريئا. رحمن رب جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن خرا. خذوا مدى مصطفى عن كل مفسدة وتغمي خلقايا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جاد عن خواد، ارحم جميع الورى يا غاليا ردى. ما غوت ما قد ناغ القلب من درر، بجاه أفضل من لله قد لجا. ما غوت ما قد ناغ القلب من درر، بجاه أفضل من لله قد لجا. ما غوت ما قد ناغ القلب من درر، بجاه أفضل من لله قد لجا. ما غوت ما قد
Xewoon ca ndoorte la, ca commencement ba, ñoo ngi nii taxaw ak jëwriñ Ndiassé Thiam, moom mi moo jiite daayira soppey Serigne Cheikh Mbodj. Xam naa dañ koy dégg suñu micro rek mu daal di nuyoo, ñu daal di seq ak moom ay waxtaan incha allah. Sëñ jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu suñ chaîne boobu di Al Azhar TV. Waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ñi ngi suivre Al Azhar TV fii ci bitim réew, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziare baax a baax, di leen nuyu, di leen fayaat am nuyoo lu bëree bëri.
Mu mel ni sëñ Ndiassé, yow yaay jëwriñ ji fii nga xam ne mooy daayira soppey Serigne Cheikh Mbodj. Mu mel ni li nga xam moom lañ doon waaj di bés bi booba léegi ñoo ngi ci. Kaddu yi jëwriñ ji en tant que jëwriñ, fan lañ dooree ak ba jamono ji fan lañ yem ci liggéey?
Waaw, mun naa wax ne maanaam daaw bi bis bi jeexee rek ci leen dooree bu baax a baax, gën a takkuwaat, gën a nekkaat ci liggéey bi, muy ci li nga xam si ku nekk fa nga nekk ci liggéey bi, mu jëm ci daayira bi, moo xam mu jëm ci ahlu yi, ku ci nekk fa nga gérer rek yow yaa ngi fa. Ndax boo xoolee daanaka mbooloo mi du lii dong, daanaka ay parti parti la ci biir, te buñ jógee fii dina leen wane yeneen mbooloo yi nga xam si ne ñu ngi beneen bi liggéey bokkut ak bii ñu nekk. Nga xam ne depuis bis ba nga xam si ban ko jógee daaw lañ ko doore woon, nekkaat ci liggéey bu baax a baax, gën ci taxawwaat, gën ci amaat pas-pas. Nga xam ne ndax dañuy gëm ne chaque année maanaam mbir mi day yokk, moo tax ban jógee ci bis bi rek lañ gën a yokkaat suñu dox ak suñu jëf ak suñu taxawaay lépp ci bis bi, waaw.
Mu mel ni tam bi ngeen wootee, mbokk yi nga xam ne ñoo dëkkee ci huit villages yi wuy si nañ leen. Loolu lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu du dara, Yàlla ak sëñ bi la ak bis bi, ndax ku ne xam ne Serigne Cheikh Mbodj moo woote, te fii képp fi nekk xam nga ko baax a baax. Ñu xam ne saa bu ñu wootee chaque année suñ mbokki daayira fu ñu mën a ne ak suñ mbokki julli, suñ mbokki taalibe yi, suñ dëkkandoo yi yëpp fu nekk dañ fay bàyyi ko ak mbokki sëñ bi. Li waral loolu tamit dawate tamit daayira bi nga xam ne mooy daayira Jëf Jël, sëñ bi jël ko teg ko seen loxo ci li leen bis bi, ñoom ñu amaat ci taxawaay bu mat sëkk ban ci amoon bu àll wala bu ko gën a bu ko raw. Moo waral mbooloo mi ngay gis ni yëpp, maanaam ñëpp di soppee sëñ bi, ndax ñi ci nekk sax taalibe sëñ bi lu néew la, ak suñ mbokki taalibe yi ñoo am taxawaay ci bis bi nii.
Xam Naa du ñàkk kàddu yoo xam ne da nga koy seede ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey ci bés bi. Mu mel ni képp koo xam ne gis na mbubb yi ñu sol rek, daan nañ cay bind ab turam di Sëriñ Mor Mbaye Baye Fall mi nga xam ne chaque année rek dañ daan ànd ak moom bés bi. Yan kàddu seede ngay jotal ci moom, incha Allah?
Waaw, Mor yomb naa seede comme ni ñu koy waxee rek, ndax day nekkoon Baye Fall boo xam se ni ñëpp xamoon nañ ko ci huit village yi. Ku ne xamoon na taxawaay ak pas-pasam ak gëm-gëmam ak taalibeem, nga xam ni sax daan na néew nga xam kii ba xam sikarkat la wala dëgg-dëgg maanaam Baye Fall la wala dara. Boo ko fekkoo rek muy jëf li muy jëf doo ko xam, ndax loolu lépp mi ngi ci bokk ci pas-pasam. Kon tey ne sëñ bi waxoon rek, fépp foo xamante ne maanaam turam yegg na fa, jëfam moo ni toll. Kon su demee ba tey sëñ bi di ko fàttali, kon yaakaar naa jël nañ bis bi tuddee ko ko mat a tuddee, muy sëriñ Mor bi. Mu nekkoon tamit wëllërewu sëñ bi, ndax daana taxawee ci bis bi ba daaw rek mi ngi fi woon. Wax dëgg Yàlla am ci pas ba chaque année sax sëñ bi day sàkku ab sikaram ci daayira bi, day sàkk ak sikaram tamit ci cant gi. Kon yaakaar naa kooku su ñu demaat ba di ko fàttali ko rek, wax dëgg Yàlla njàmbaarte ak pas-pasam ak gëm-gëm moo waral lii.
Ndax mën nga ñu fàttali, jëwriñ Ndiassé, yan bànqaas ñoo séddale ko ci liggéey bi bu tey bi, incha Allahu taala?
Waaw, bànqaas yi mun nañ wax ne bari na, ndax ñii ahlu ñi ci ahlu xitma bi, ñii ñi ngi ci ahlu café. Bu ñu jógee fi xam naa dañ leen ko woon, ñii ci waa maa u raxma, ñeneen ñi nga xam ne tamit ñooy waa ahlu baas bi, ñoom ñoo géré wàllu baas bi. Liggéey bi ci noonu la séddalikoo. Ñi ahlu xitma bi nag daanaka ci la ñëpp nekk, waaye ku ci ne am na yeneen pàcc yoo géré yoo xam ne lépp ci biir daayira ba. Loolu lépp tamit ci pas-pasu daayira bi, ci njàmbaati daayira ak fonk bis bi, ndax lépp loo xamante ni teew na ci bis wala am na ci bis bi, li ci ëpp ci xéwal rek ñoom ñoo ci def seen doole, ci seen man-man, seen ñax ak seen yéene. Waaw, loolu ñu leen ci sant bu baax a baax jërëjëf en tant que cadre jëwriñ.
Jërëjëf sëñ Ndiassé, xam naa nañ ñëwaat ci yow bu soobee Yàlla.
Waaw, baax na, jërëjëf. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci chaîne bi, chaîne YouTube bi di Al Azhar TV, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk bu baax a baax. Am nañ mbégte bu baax a baax ànd gi ne ànd ak moom ci bépp liggéey boo xam dañ ko am muy ko ànd. Ñu leen sant bu baax, di ñaan Yàlla yokk site bi ba ñu koy dégg fu ñu dégg site internet ñu ko fay dégg. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen doon seet rek Al Azhar TV, comme kii mooy jëwriñ Ndiassé Thiam, moom lañ seqaloon waxtaan. Xam naa incha Allah dañuy dem ci mbokk yi nga xam ne teew nañ ci bés bi tey te Yàlla ak sëñ bi rek tax, wane ko ak mbokki taalibe bu soobee Yàlla. Kon topp ma rek caméraman, ñu war leen incha Allahu taala. Fari Gueye bokk ci daayira Jëf Jël, xam naa dañ ko dégg suñu micro ginnaaw bi ñu ko nuyoo rek, mu wax ñu ban yëg-yëg la am ci darajaale bi nga xam ne sëñ bi jël na bés bi darajaale ko daayira Jëf Jël. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bin sante Yàlla, julli si yonent bi, sant ñu fi teew ñëpp, di siyaar baax suñu Seex Mbooj mi nga xam moo woote lii. Bis bi nag ñun dañ cee am ñaari yëg-yëg, ndax booy xool dañ daan ñëw taxawu bis bi comme ni mu waree, jàpp ci liggéey beeg lépp, waaye ren gii mel ni ab soññee la, waaye mel na ni sëñ bi danoo sas tamit, ndax booy xool daayira Jëf Jël daayira bu mag la, ndax sëñ Maam Góor Fall moo ko sosoon. Kon bu sëñ Seex Mbooj tourné tuddee nu dara jaale ñu daayira bi jour bisam bi nii, kon duñ def lu dul def suñ kéemtalaay kàttan ba bis bi jàkk. Mu mel ne ànd nañoo suñ jëwriñu daayira yëpp, daayira Soxna Mbène ñi ngi fi ak daayira huit village yëpp, waaye rawatina daayira Jëf Jël ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi. Te lu man dinañ ko def ba bis bi jàkk incha Allah, ndax ànd na suñ jëwriñ te liñ doon waaj yëpp waaj nañ ko incha Allah. Ñi ngi nii ne ci waañu ne ci xéewali, te noonu lañ koy fas yéenee fanaane tamit ba samaan set incha Allah. Moom di ko ñaanal tamit bu baax suñ Seex Mbooj mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem jàpp si liggéey bi.
Mu mel ni tam bés bi dañ ciy fàttaliku koo xam ne sa wëlëre la woon, sa xarit la woon, kenn daawu ko gis wala ba kenn daawu la gis ci tund wi te gisu la nga ànd ak moom. Yan kàddu seede nga ñu jotalal ci moom, sëñ Mor Mbaye?
Waaw, sëñ Mor Mbaye moom man na mën naa ne sax ñun mënuñu si moom seede, ndax lim doon def lépp ñëpp ñëpp ñoo ko gisandoo, waa tund wi ñëpp doonoon tuddkatu Yàlla boo xamante ni man de su ma amee fit ci yoon wi, yaakaar naa ne sëñ Mor Mbaye moom ci la, parce que man ak moom daaw ñu tàqale ko guddeeg bëccëg, te day jël téléphone am di ma woo di la conseil lu bari ci waar wi. Suñ borom jëlee ko fi tey, sëñ Seex Mbooj jëlaat bis bi dara jaale ko ko. Kon loolu mbégte la, ñaari mbégte la wallaahi. Te am nañ njortu bu rafet ci moom ni suñ borom dina ko defal xéewal, parce que ba mu wàccee ba léegi Baye Fall yi kenn fàttewu ko, ñëpp a ngi koy ñaanal chaque jour, rawatina bisub tay bii nii. Kon dañuy ñaan Yàlla na bu ko cat jiitu si bàmmeel, yal na Yàlla oyofal suuf si kawam, yeesal bàmmeelam. Ñaan gin koy ñaanal tey jii yal na ko yëg fa mu tëdd ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Mu mel ni tam daan ngi ci taxaw ci guddig bés bi taxawaay bu ama am solo, daan nañ gis sëñ Modou Farix Gueye takk xiin daan bàkkalu ama am solo, ndax loolu noonu mën nañ ko xaaraat tey ci bés bi?
Waaw, incha Allah tey day yokk sax wallaahi. Bisub suñ Seex Mbooj moom maam duñ def lu dul luñ doon def, dañ koy yokk ñaar tey wallaahi. Te li ci kanam réew li bët nan xaar ba sa kanam tuuti incha Allah. Jërëjëf, yal na Yàlla may fekk ak jàmm.
Kenn ci daayira, kenn ci jëwriñu daayira Soxna Mbène Fallilou di jëwriñ, xam naa dañ ko jox dékk suñu micro rek daal di ko laaj yëg-yëgam ci bés bi nga xam ne teew na ci te daan ci teew at mu ñëw ko. Bisimilah jëwriñ, sa yëg-yëg ci bés bi, bisimilah.
Waaw, macha Allah, am na solo. Ñoo ngi ziare bu baax, di leen jégalu, waaw, di ziare mbooloo mi fi teew ñëpp. Waaw, di wax ni liggéey bi moo am na solo trop. Waaw, ñun moom dañ di ay taalibe yoo xamante ne amul ku dul sëñ Cheikh Mbodj. Waaw, te sëñ Cheikh Mbodj dina nu loo xamante ne ñun waa daara Soxna Mbène, fépp fu mu taxaw rek na nga ni gis ci ginnaawam. Waaw, te loolu bu amee rek lim nu jëla daal. Waaw, ñoo ngi tuum nag bu baax a baax, di jéggul nag ci kàddu yi ndax danoo mënewul wax ci mbooloo.
Ban yëg-yëg nga am ci bés bi tey?
Waaw, yëg-yëg biñ ci am moom mooy xol bu sedd rek, ndax ku gis mbooloo mi fi teew nii nga war a xam ni maanaam jëmmi sëñ Cheikh Mbodj ak yëg-yëg bu mu am ci taalibe yi, loolu rek moo ko waral. Waaw, mais képp ku man di doon daal, yéene nga fi ñëwee daal, yéene rek nga fi ñëwee ak am yéene ci sëñ Cheikh. Waaw, te it yéene jooju tamit moom moo ko del, moom moo ko kii taalibe yi daal. Waaw, ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag ci kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yi. Jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yi.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Guèye moom mi moo jiite soxna yi, soxna daayira soppe Serigne Cheikh Mbodj. Xam naa moom mi ñu ngi ci liggéey boobu léegi, nañ ko dékk micro bi rek laaj ko fan lañ toll wala boog fan lañ commencé ba fan lañ yem jamono ji ak fan lañ jëm incha allahu taala. Soxna Dial, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, jëriñ Ndiass, maa ngi lay ziar bu baax, di la jëloo sa wàccuwaay. Bis bi moom ñoo ngi si, xëy nañ togg laax te ñoo ngi ci añ yi daal, ci xéewal yi. Di sant ñëpp nag ndax jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax, te si kaname ñoo ngi fa seen taal reer yi, waaw.
Mu mel ni tamit comme ni nga xam noonu nga ko woote woon rek, mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk soxna yi dëkk ci dëkk bi ak huit villages yëpp wuy si nañ leen. Loolu ba yëgee nga ca am?
Kontaan bu baax a baax, wax dëgg Yàlla moom ñëpp ñëw nañ, ñëpp a jàpp si liggéey bi. Mbayee nag juróom-ñett dëkk yi kenn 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 desul. Waaw, liggéey bi moom macha Allah dara tardé wul, lépp moom ñoo ngi ci ñaan Yàlla rek ñu eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Xam naa ne dëkkaat micro bi incha Allah.
Waaw, incha Allah ba si kanam.
Noonu la ko soxna yi waxee, waaye noonu tamit la ko jëriñ waxee. Gis ngeen mbokki taalibe yi ñu ngi noonu nekk ci laax yi, macha allahu taala. Ñii ñu ngi ci liggéey bi, ñii kenn ma nga jàpp fee, kay jàpp fee. Tabarkàlla, muy lu ama am solo loo xamante ne bu fekkee am na leen lu muy tegtale rek, day tegtale seenu bëgg ci sëriñ bi. Gis ngeen ndeysaan soxna yi ñu ngi noonu takk seen i ndigg ndeysaan, macha Allah, ànd ak tamit góor Yàlla yi fas yéene nekk ci liggéey bi incha Allah. Xam naa nii rek la ñu koy wóyee ba ca guddi ga, ñu daal di ànd ak mbokk taalibe yi ca cant yi rek incha allahu taala. Lépp nag boo leen ko bëggee xam, da ngeen koy kal foofu noonu rek, bu leen teggi seen loxo ci Al Azhar TV incha allahu taala. Waaye tam moment bi nga xam yéen a ngi seetaan di leen abonné waale, di bësaale cloche de notification bi, ndax yëpp vidéo yoo xam dugal nañ ko rek incha allahu taala ngeen bokk ñi nga xam ñoo ko njëkk a jot. Kon woo leen di ñu topp rek bu soobee Yàlla. Son ahlu café, macha Allah, gis ngeen ci suba ba léegi ñoom it ñu ngi ci liggéey bi ndeysaan, ànd kook soxna yi nga xam ne ndeysaan ñoom it kenn demul ñu des. Jëwriñ jaa ngi noonu, incha Allah xam naa du ñàkk ñu dégg ko suñu micro bu soobee Yàlla. Gis ngeen li nga xam ne moom la ñu préparé tamit ci, xam naa loolu ñoom ñoo koy gën a xam, bu ñu leen dékk micro rek incha Allah dinañu wax fan lañ toll ci wàllu liggéey, lan ak lan lañ defagun ngir sottal café gi nga xam ne moom lañ fas yéene jox mbokki taalibe incha allahu taala. Rek ñoo ngi ne taxaw ak Serigne Modou Fall, moom mii mooy nga xam ne moo jiite ahlu café. Xam naa dañ koy dékk suñu micro rek laaj ko ginnaaw bi mu nuyoo incha Allah, ñu daal di ko laaj fan lañ dooree ak tey ji fan lañ yem incha Allah ak fan lañ jëm ci guddi gi bu soobee Yàlla. Kon sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam sëñ Ndiass, ñu ngi siyaare bu baax, di siyaare mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Kon bis bi moom bisub cant la, bisub ñaan la rek. Ñu ngi sant mbokki taalib yi fi teew yëpp, di leen dalal jàmm it bu baax a baax a baax a baax. Waaw, taxawaay bi nag wax dëgg Yàlla comme niñ ko daan taxawoo rek, ni ko ñëpp xamee rek, ñu nekk ci waañu café wi, ñi nga xamante ni ñun teg lañ teg ci bopp bi ñu jiite. Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp it ñin ko àndal. Wax dëgg Yàlla bu sottee rek ñooma, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñin àndal liggéey bi yëpp rek, kenn ku nekk ñu ngi lay sant parce que lépp lu jaayante woon rek kenn ku nekk matale na ko. Kon ñu ngi ñaan suñu borom teg ci loxo ci mbir mi rek ba mbir mi sotti lool comme niñ ko daan amee rek ci barki Cheikh Rafal. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mbir mi moom loolu la rek. Wax dëgg Yàlla gars yi moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan lool, kenn amul seen fay wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla maa nekk ci bopp bi waaye ñoom it lépp ñoom la, barki Cheikh Rafal, lépp ñoom la. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax nag, di sant tamit ki nga.
Nga xamante ni lépp lii lépp moo nu ko boole muy Serigne Cheikh, parce que avant mu fi ñëw lii daanaka mënuñu ko woon, amuñu ko woon. Wax dëgg Yàlla, lii bu amee tey ñu booloo doon benn di xàccandoo di dóorandoo, wax dëgg Yàlla lépp ci moom la ko Yàlla suñu borom jaarale. Kon moom it amuñu fayam, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni bañ fi jógee daaw ba léegi, incha Allah, mbokk yi nga xam ne yaa leen jiite ñu ngi ca wàccaay wa di participer, di jaayante, am Pastef lool. Pastef bu bëri boobu lan la, sëñ Modou?
Waaw, loolu moom daanaka sax duñ mën a expliquer lan la, parce que nit dina def loo xam ne sax du xam lu tax mu koy def. Wax dëgg Yàlla, comme li ma la wax rek, lépp dañ koy delloowaat sëñ bi di ko sante, parce que lépp moom la. Parce que kenn ku nekk li ñu lay sas pour nga koy jaayante, amaana boo ko doon bu la ko doon laaj doo ko am, waaye dañ koy organiser organisation boo xamante ni kenn ku nekk dina ko joxe te du ko yëg. Te gars yi luñ joxe lu nekk rek, parce que biñ koy doog a démarrer, wax dëgg Yàlla, dañ ñoo joxoon wàllu café gi, ci lañ toog a xalaat ni cant gi kat, wax dëgg Yàlla, café gi bu déwénee nañ ko jaayante. Loolu lañ xalaatoon, suñ borom dimbaliñ ci loolu noonu, ñu def chaque année 6000 ba loolu noonu taxaw. Ca beneen année ba bu ñu ñëwaatee ñu ni nañ ko yokk, ndax liggéey sëñ bi day yokk, nga xam ni chaque année rek dañ koy yokk ba léegi nga xamante ni ñu ngi ko def takk ko ci 12 000. Te dañuy ñaan Yàlla suñu borom tamit mu gën a yokk bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, xéewal yi yaatu na lool, barki Cheikh Fall, yaatu na lool. Café gi moom, wax dëgg Yàlla, liggéey bi kawe na suñu njort trop, barki Cheikh Fall, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, xanaa du ñàkk rek incha Allah ñu dajawaat ak yow, dékkaat la micro bi, waxtaan waat ak yow incha Allah ci leneen li nga xam ne ñu ngi ci jëmaat.
Waaw, incha Allah, incha Allah, waaw. Xam naa ci kanam rek bi soobee Yàlla, bu nga xamante ne mbir yi xaw naa sotti rek, incha Allah ñu gën a waxantewaat, wax dëgg Yàlla, ñu gën a yaatal, gisantewaat mbokki daara yëpp rek, macha Allah.
Bagage mu mel ni tam ci yokkute gi gis nañ fi leneen loo xam ne tamit daaw ñoo gis, dama ko fàtte woon. Buñ daaw daan nañ gis wala ba année jàll daan nañ gis nga def matt, te année jo topp nga def këriñ. Ren nag gis nañ nga def ay gaz yoo xam ne gaz mën nañ ko tuddee gaz moderne, yoo xam ne wuute na ak la fi daan am. Loolu lan la, sëñ Modou?
Wax dëgg Yàlla, yokkute rek, yokkute la, mbégte la tamit, parce que jamono moom buy dox da ngay ànd ak moom, ndax suuf muy tourné moom faaw nga toog ci kawam, yow mi toog ci kawam foo jaar ànd ak moom di tourné. Looloo waral te ku ne xam na ne bis bi ndox meeg yooyu ni muy demee, déplacement yi moo tax ñu jël wuti ay lobb gaz, wuti yëpp teg ba liggéey bi gën a mucc ayib daal. Waaw, lépp daal liggéey bi daal lu koy ñoŋal rek, wax dëgg Yàlla bëgg nañ koy jaayante pour mu am, wax dëgg Yàlla, incha Allah.
Waaye sëñ Modou, ndax mën nañoo xam ñaata ci café ak ñaata ci suukar nga préparé ngir bés bi tey?
Waaw, loolu moom daanaka du neex a takk lool. Waaw, du neex a takk lool, waaye daal jàpp na ne daal liñ fi indi ci café moom, xam naa ne war naa toll ci 10 kiloy café ak 3 ak saako suukar. Yaakaar nañ am na ko warga beet moom it dañ koy xayma rek ci lim bi nu mu toll. Li nga xamante ne nekk gu, waaye ab takk moom mën ñu ko mënagun koo takk. Waaw, dañuy def daal incha Allah daal 24 heures sur 24, fu waay soxlaa café wala ataaya dina ko naan ci kàttanu suñu borom.
Waaw. Yàlla sëñ bi jàppale leen ci. Jërëjëf sëñ Modou.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, jërëjëf sëñ Ndiass.
Mooy ki nga xam ne mooy jëwriñ kër gi di coordonné mboolem liggéey bi nga xam ne mi ngi fi am rek ci mboolem bànqaas yi. Xam naa ginnaaw bi mu nuyoo rek incha Allah dañ koy laaj fan la liggéey bi toll incha Allah, Serigne Mor Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziyaare sëñ Ndiasse bu baax a baax, di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi moom fi mu toll moom daanaka yow moom mën ngaa kii lépp, ndax jëwriñ yaay jëwriñ ju mag jee mag, waaye liggéey bi moom macha Allah taxaw bi mat na, mbokki taalibe yi ñëpp a ngi ci tund wépp, commune Taïba yëpp a ngi jóg taxaw, waxuma la nag juróom-ñett dëkk yi, kenn xàmmeewul fi kuy jëwriñ ak sëriñ beeg kuréel gi, ñëpp ñu ngi ci liggéey bi di ko taxawee taxawin wu rafet a rafet. Wax dëgg Yàlla sëñ bi daal, wax dëgg Yàlla, li tàmbulee ci huit li naan huit villages yi amul ko mu bàyyi, waxatuma nag tund wi ñëpp moom mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak wér ak xéewal yu bari, ndax bis bi taxawaay bi rafet na lool, dayo bi rëy na lool, waaye taxawaay bi rafet na lool, ndax wax dëgg Yàlla macha Allah mbokki taalibe yi taxawee nañ ko ba dara diisut ci wàllu mu mën a doon nag, ci seen doole ak seen poos ak seen lépp. Kon sant ak gërëm rek lañ ci man, di ñaan Yàlla, Yàlla yokkoon ci yàgg koo taxawee, mu yàgg fi tool te wér nag, barke maam Cheikh Ibra Fall, ndax wax dëgg Yàlla moom ab sag la ci commune bi yëpp, waxuma nag ci huit villages yi. Mi ngi dimbali mag ñi, di dimbali ndaw, di leen yar, di leen teg ci yoon boo xamante wax dëgg Yàlla ko ci jaar doo ko réccu. Kon nag loolu moom macha Allah ñu ngi ñaan mu yàgg te wér te ngeen yàgg koo taxawee loolu, barke maam Cheikh Ibra Fall.
Yëg-yëg bi nga xam am ci mbokki taalibe yi ginnaaw bi nga xam ne bañ defee woote ba rek, tabarkaala mel ni dégg nañ woote bi, waaye tam wuy si nañ itam, ban yëg-yëg nga am ci loolu, sëñ Mor Ndiaye?
Yëg-yëg bi moom xol bu sedd guy yi rek, ndax li suñ xol sedd mooy woote benn nit rek muy si daa yombut, waxuma nag mbooloo mu dul jeex. Kon yëg-yëg bi biñ ci am mooy gën a yokkaat pas-pas bi, gën a yokkaat lax sëñ bi daal. Xam naa ne moom laxasaayam moom fu mu toll mi ngi koy fidil, waaye da koy gën a fidiliwaat. Ñun mbokki taalibe fu mu toll dañoo war a gën a fidiliwaat, ndax mbokki taalibe soñ nañ ñu bu baax a baax, ndax mbir boo ko amee ñëpp taxawee ko, ñëpp jàpp ca, mel ni ku ñëw mel ni sa bisa amul kii, sëñ bi amul kii, kooku daanaka kon taw féex la. Yëg-yëg bi mooy xol bu sedd guy, di ñaan ñu yàgg koo teewee, sëñ bi yàgg koo taxawee, barke maam Seera Fall, ñu def ci lu kawe suñ jot loo xam ne dee dama doon màggal goo xam ne ñëpp tund yëpp ak commune Yëpp dañ koy bàyyi xel. Waaw, ñu loolu daal lañ ciy ñaan yëg-yëg boo xëy nag moom may noo xam tàmbali, waaye xamuñu fu mu yem. Waaw, xamuñu yemukaay bi moom ci suñu xol, ndax lu fi waay def ci bés bii, barki Cheikh Ibra Fall, ñun nga ko defal. Waaw, lu fi waay ci def bis bi rek, waxuma sëñ, waaye jàpp naa ne ñun nga ko def, ndax sëñ moom ñun jàpp na ne léppam ñun ñoo ko war a yor. Léppam du benn boor nag, muy wàllu finance, wàllu doole, wàllu lépp, jàpp na ne moo ñoo ko war a yor. Kon lu fi waay def rek na nga jàpp ne ñun moom ñooy tàmbali ba moom loo sun boo ko yëgee buñ ko yëgee suñu xol sedd na ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy tuub bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mor Ndiaye, mu mel ni tamit dinañ la dajawaat ak yow incha allah. Nii nga xam noonu lañ ko commencé rek, noonu lañ koy continuer incha allah ba ca guddi ga ñu fanaane cant sëñ Touba Cheikh Ibra Fall incha allahu taala.
Yàlla taxaw bu baax a baax sëñ maa jëmb nag, ñu ngi koy ñaanal bu baax moom Al Azhar TV moom ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax taxawaay bi rafet na. Jël na ko ca départ ba ñëwaat bés bi mu ñëw, xat na lool, ndax keroog bi ñuy wax gis nga li mu dajal moom, waaye sëñ bi gis nga bi nga waxee ne sàkku na pour mu ñëw ci. Kon moom ñu ngi koy ñaanal mu ne ca kaw doon ba dem ba doonu télé. Wax dëgg Yàlla doon daal fu kawe njortam lool. Barke maam Cheikh Fall, suñu xol seet na ci moom guy, ndax lii ak taalibe dong ak cofeel dong moo ko waral. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal te di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, macha allah, ñu ngi jéggulu ñëpp ba ci kanam. Waa incha allah, jërëjëf.
Ko waxee woon, ñii ñooy waa ahlu Maawo, di ndaw yi nga xam ne ñoom it dañoo taxaw temm ni kenn du dem bàyyi leen, wala boog kenn du dem ñu des ci bés bi. Ba tax na ñoo jaayante ñoom it tuddee seen bopp ahlu Maawo. Mboolem ndox boo xam ne wala boisson wala sax jus wala yeneen yoo xam ne ay xeetu fruits yu demee noonu, boo xam ne mbokk yi fas nañ ko jëfandikoo ci bés bi rek, ñoom ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo leen ko jox. Waaye nag kenn joxu leen ko ngir ñu jënd ko, ñoom ñoo ko jaayante seen bopp. Ku nekk ak la nga mën a joxe nga joxe ko. Incha allah ñu daal koy def ab lim rek, daal koy jaayante ci bés bi. Ke leen jiite nag di Serigne Baye Mor Niang, xam naa dañ koy dékk micro bi rek incha allah mu wax ci ñi nga xam ne ñoom la jiite ak Pastef bu rëy bi nga xam ne loolu la ñu def. Kon sëñ Baye Mor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jëruñ Ndiass, ñoo ngi am contentement bu baax a baax a baax ci lii nii ñu ko bu ko defee comme ñi nga xamante ni mooy waa Maawu Rahma, ñi nga xamante ni ñoo nekk seen njiit. Dëgg fa Yàlla, ñu nekk ay xale yoo xamante ni amuñu benn problème, ñu neex a jiite leen. Boo xoolee yi ngeen fi seen ni yëpp, xeeti bernde yi yëpp, maanaam ay gone yu ndaw lan, mën na ni ay élèves lan, mais teewul dañ koy jaayante chaque année. Moo waral xéewal yi nii yëpp daal. Ba tax na chaque année daal affaire yi ñu ngi gis ni day gën di yokk. Instant ba instant bi nii mën na ni maanaam dañuy door a commencé daal, dañuy door a commencé gun ci kanam a kanam dinañ gis ay yeneen xéewal, ay yeneen xeeti xéewal. En tout cas daal danañ ñu ngi leen xamal ne maanaam kontaan nañ bu baax a baax a baax ci lii nii. Mbégte la. Waaw, di leen ñaanal jàmm yéen ñii tamit. Wasalaam.
Ban yëg-yëg nga am ci bés bi ak sa mbokk yi nga xam ne jiite nga leen, ban yëg-yëg nga am ak yan kàddu nga leen di wax mu doon kàddu soññe yoo xam day jëm ci ñoom ci yeneen bés yi nga xam ñi ngi ñëw incha allah?
Waaw, maanaam kàddu yi daal du gudd, maanaam comme ça maanaam ñu gën a jàppaat, ñu gën a jàppaat, maanaam ñu gën a jàppaat, gën a boole xol yi. Loolu noonu da ci am solo quoi, gën a boole xol yi. Te gis nañ tamit maanaam ban commencé ba léegi, bi ñu doo commencé, ñi commencé ci ndox kese, cant gi jàll, gis ngeen yeneen xéewal yi dem nañ ba def yeneen yoo xamante ba nii ba instant bi tey tamit. Maanaam en tout cas daal ñi ngi séntu maaw foo xamante ni daal fu kawee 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 lay doon daal. Waaw, te ñoom nag ñi ngi leen ñaanal jàmm, jàmm ju sax dàkk, kontaan nañ ci ñoom daal en tout cas.
Jërëjëf sëñ Baye Mor Niang, xam naa du ñàkk ñu dajawaat ak yow incha allah ci liggéey bi.
Waaw, baax na, waaw, am na solo, waaw. Tawfeex ba beneen yoon.
Amiin. Amiin.
Xam ne yéen topp Al Azhar TV, comme ni nga xam noonu rek lañ leen ko waxee woon, Serigne Cheikh Mbodj Ibnu Serigne Fallou Mbodj, moom mi nga xam ne moo daan woote bés bi ci at mu nekk, ren ji mu woote ko itam. Mu mel ni bi mu ko woote itam mbokk yi wuy si nañ, tabarkàlla, macha Allah. Xam naa dañ koy dékk suñu micro rek, incha Allah, mu daal di nuyoo. Ginnaaw nuyoo bi de mu daal ñu waxaale kàddu yëg-yëg bi nga xam ne amaal na ko ci bés bi, incha Allahu taala. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëriñ Ndiassé, ñu ngi lay fay ab nuyoo tey, di la nuyu, di nuyu Sëriñ Ma Jëmb Mbay, di ko siyaare bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, di ko ànd ak ñun ci bis bi ca ba mu dooree ba léegi, sonu tàyyiwut benn yoon. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu suñu kilifa yi ñu feggoo ci suñu wetu càmmoñ, di Sëriñ Abdourahmane Fall Ibnu Sëriñ Amdi Ciki Fall Ibnu Sëriñ Abdourahmane Fall Ibnu Sëriñ Moustapha Fall Ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu Sëriñ Maam Mbacke Fall moom Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, di nuyu Sëriñ Basiru Mbodj mais mu feggool di suñu rakk, di nuyu suñu kilifa gi fi bàyyi ko léegi, di Sëriñ Mourtala Fall moom Sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor, di la nuyu yow itam Sëriñ Ndiassé, ngay suñu mbokkum taalibe te ànd ak ñun liggéey bi, sonn tey woowe ci jamono june, saa su ne, waxtu bu ne. Mu mel ni liggéey bi, comme niñ ko waxee woon rek, wajur wu nekk nag ñun bàyyi ko fi, ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Te Alxuraan ni: wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Fàttaliku leen, ndax fàttaliku dina jëriñ way gëm yi. Sëriñ Tuubaa ni: isi duha wa yanfaxu maytan fil qubur wa yanfaxul ayya wa yujibul ujur. Ñaan dina jariñ ku faatu ba nekk ci biir bàmmeel, dina jariñ kuy dund, dina waral it ay yool. Ba tax na wayjur bi bàyyi ko fi, ñu di ko ñaanal, te ñu xamoon ni Yàlla da ko boole woon ak jullit yëpp, ba ci sax ñi nga xam ni du ñuy jullit. Sëñ Fallu, koo tudd ci foo ko tudd ci tund wi rek, xamoon nañ ko. Amaana sax duñu yem ci xam ko képp, dañ lay wax loo xam ne mos nañ koo seq ak moom. Bari waa na kuy toog ci sa wet, nit di nettali dara ci moom, te fekk am na ku mu feggool. Koo tudd rek, Sëñ Fallu mën na laa nettali ci moom ni la nangam ak nangam mos naa ko seq ak moom, te lépp di lu rafet. Ku mel noonu nag, bu la Yàlla feeñalee ci moom, ngay def lu baax ci moom, rawatina di ko ñaanal, te ñaan jullit bu nekk mën na ko. Tax na biñ koy ñaanal it ñu yaatal ko nag, loolu waral yaatal gi rek ci suñuy kilifa ak suñuy mbokki taalibe ak jullit yëpp rek. Looloo waral woote bi ak yaatal gi, ndax bëgg ko ànd ak ñëpp rek, xam ni Sëñ Fallu fa Sëñ Fallu ñëpp la woon, rawatina huit villages yi, rawatina commune bi. Looloo waral woote bi. Niñ ko woote, biñ ko wootee, suñu borom dogal na wuy si nañ ñu comme niñ ko wootee. Wax dëgg Yàlla, waa tund wi xeebaluñ kenn si yitteem. Gis nañ lu kawe suñ njort te day doog a tàmbali. Gis nañ fi ku nekk, wax dëgg Yàlla, gis nañ fi ku nekk. Mag ñi, léeg-léeg nga gis mag moo xam ni sax, wax dëgg Yàlla, mënoon naa toog def ñaan rek, waaye day bàyyi ay yitteem ñëw ba agsi. Loolu nag ak yëgle yitte la. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom daal, lépp luñ fi ñaan, suñu borom jotale ko ci yool bi, moom mboolem jullit yam fekk ci barsax yëpp ak mboolem jullit ya ko fekk yëpp. Yàlla na suñu borom nangu mboolem ñaan yi. Ñu ngi sant daal ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ni ànd nañoo ak ñun liggéey bi. Suñu xool sedd na guy, wax dëgg Yàlla, day doog a door waaye kawe na njort fi ne. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm suñu jaasi.
Mu mel Yëg-yëg bi kon, sëriñ bi, yëg-yëg bi ci teewaay bi nga xam ne nit ñi teew nañ ko, xam naa sax mel ne juñ ko ci biir, waaye itam bés bi da nga koo jëloon tamit daal di am ñoo xam ne ñoom nga ko dara jaaleel, muy daayiratu Jëf Jël.
Waaw.
Waaye itam am koo xam ne moom nga koy moom lañ ciy fàttaliku waal, di Sëriñ Mor Mbay mi nga xam ne daana ànd ak ñun bés bi. Daayira Jëf Jël ànd nañu ak mboolem dawaayir yi nga xam ñoo nekk ci huit villages yi, ñoom it teew. Xam naa ni du ñàkk ay kàddu yoo xam ne da nga koy joyal ci ñoom, boole ko kàddu yi nga xamante ni da nga koy boolewaal ci ki nga xam moom la ñu fàttaliku ci bés bi, incha Allah.
Waaw, daayira Jëf Jël, kenn ni tuddewu ko, ñaari nit tuddewu ko. Ñi bokk ci bopp liggéey bi, ñi nekk ci bopp liggéey bi, Ñoo bokk dajaloo ñu xalaat ni tudde ko daayira Jëf Jël lu rafet la. Ñu tudde ko ko, du kenn ko xalaat wax ko, du sama jëmm képp maa xalaat wax ko. Ñun ñi nekk ci bopp yi, rawatina njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, ñoo bokk toog ak man, ñoo xalaat xam ni tudde ko daal daayira Jëf Jël lu rafet la. Te tudde gi moom ginnaaw ñaan la, mooy dañuy bëgg lépp luñ ciy def rek Yàlla tax mu Yàlla. Te gis nañ ni Yàlla na, ndax tudde wuñ ko loo xam ne képp ku ko dégg da nga naan Yàlla taxul, waaye képp ku ko dégg te sam xel rafet te lu baax rek ñor la, di nga xam liñ def nañ liñ war a def. Ndax waa daayira Jëf Jël dañoo bokk ak ñoom nekk ci tund wi, ñuy liggéey liggéey bu am solo ci yoon wi, am pas-pas, am yitte, amuk yëg ci bis bi, ci lu dul sax ñu leen koy tuddee. Kon buñ demee ba jël bis bi tuddee leen ko, loolu jaadu na, war na. Te jëf nañ ci jëf ju kawe njort, ndax biñ xëyee ñëw nañ fii lañ toogoon di ñëw ba ñëw, am na ci ñoo xam ñoo ànd, ginnaaw bi am na ñu dabaatal. Te xam naa ba fii mu ne sax du ceeginu ñii ñëw ñëpp ngay gis, am na ci ñoo xam sax dinañ ñëw te doo leen gis. Waaw, ña ngi liggéey liggéey bu takku daal, wax dëgg Yàlla kawe na njort daal. Waaw, kawe na njort. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci loolu. Tuddewuñ leen ko rek ñu leen ñu seetaan, liñ ci war a def lépp ñu ngi ko ciy def. Dem nañ ba wax ci biiri kàddu ni sax dinañ indi soxna Adama Mbaye ci seen coobare ñoom. Loolu nag pas-pas la, yitte la, yëg la, nga xam ne la ca war lépp ñoom ñoo koy def. Loolu pas-pas la. Waa daayira Zikrullah bu Kër Mambay be gis nañ seen taxawaay, wax dëgg Yàlla. Ma ahlu café, maa raxma, ahlu baas, ñoom ñëpp rek wax dëgg Yàlla gis nañ leen ñu yaabante, kenn amul jot. Fu waay mën a nekk rek ngir liggéey bi yoon yaa nga ca. Ñu sant ñëpp di gërëm. Wuy si géet juróom-ñett dëkk yi gis nañ niñ ko defee. Waaw, ñu ngi wuy si bu baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw daal. Waaye Yàlla def na dafa dajeek ay bis, ndax maa ngi dégg fii sarax su am ci Minam, waaye teewul nit ñaa ngi ñëw. Waaw, nit ñaa ngi ñëw. Faatu nag lu mu xëccool gañe la, waaye teewul nit ñaa ngi ñëw. Kooki faatu foofu ci Minam, Yàlla na ko suñu borom boole ci yool yi liñ doon jàng fii. Yàlla na ko suñu borom jéggal, yërëm ko ci barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Si Ndiaye sant nañ baax, gërëm nañ. Li ma doon wax léegi, li ci misaal mooy xoolal Baye Mor ngi toog, kii mu way jur waa doon ànd, mi ngi nii te bis bi rek ko tax a jóg feggoog ñun fii, waaye xeebut suñ dara. Am na doomam joo xam ne sax sëñ bi mooy sëriñam, ginnaaw Yàlla ci ñun ñi la yokk, waaye gis nga ko nii. Waaw, addee ñëw, addee doomam jooju ñëw na bu yàgg, te gis nga ko moom it nii mu ñëwal boppam. Moom daal bis bi wax dëgg Yàlla dañuy tiim rek, waaye yoonu wuñ ko ndax nit ñëpp ànd nañ ko ak ñun. Jërëjëf, bég nañ lool. Gis nga taalibe yi ñu toog, sant bu baax di gërëm, di sant suñu kilifa yi di ñëw. Jërëjëf, jërëjëf. Mel ni sëñ Basirum sëñ Mudu Aminta mooy dugg si nii. Waaw, xam naa dañuy gàttal kàddu yi rek yemale ko foofu. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla nangu mboolem ñaan yi daal ci barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu ta'ala anhu. Jërëjëf, bàyyi ma.